Mbokk yi, dalee nag jàmm ci Télévision Futurs Médias. Am mbégte kon jàkkaarloog yéen, ñu kon wax leen li nga xam ne nag moo gën a fës ci xibaar yi ak ubbite Coupe d'Afrique des Nations football tey jii ca Côte d'Ivoire. Mu am nag cérémonie officielle bu ngeen xam ni kon ñu ngi koy amal ci kanam tuuti. Laale gu njëkk gi nar a ubbi kon jongante yi diggante Côte d'Ivoire lay doon ak équipe ba nga xam ne nag moom mooy kon Guinée Bissau. Dinañu dem foofee ca Côte d'Ivoire fekk fa suñu ndaw yi ñu fa toogal. Ba tey ci biir xibaar yi ak dossier ba nga xam it moom la ñuy jagleel Coupe d'Afrique des Nations, ci biir dinañ ci xuus gën kaa yaatal. Waaye xibaar yi ci biir réew mi ak Conseil constitutionnel ba ngeen xam ne ni fësal na ni ki démb 21 candidat yi nga xam ne ni ñoom ñoo validé seeni candidature ci parrainage yi. Waaye ba tey jox ñi nga xam ne nag ñooy yeneen candidat yi ay bis, muy talaata ak kon altine gi nga xam ne mooy ñëw, lépp rek ngir ñu def kon recours yi nga xam ne ni moom la ñu namm. Ba tey ci biir xibaar yi, ca Ross Béthio, maire ba fa nekk moom nag bëgg na ñu xoolaat anamu ndox ma nga xam ne nii moom la ñuy jox askan wa fa nekk, lépp rek ngir mu jaar yoon. Tax kon ba mu àddu jëmale ci ministre de l'hydraulique ngir mu xool bu baax yan kon sart ak mesure la ñu war a teg ngir loolee kon mun a antu. Dinañuy wax it ci dossier bis bi jagleel ko BRT. Xam ngeen ni suba la ñu koy doxal, lépp nag ñu war ko ubbi ci teewaayu président Macky Sall. Loolee Habib Faye lañ ci àndal ci kanam. Mbokk yi, nees tuuti ñu yaatal xibaar yi. Jërë ngeen jëf. Ni ngeen ko waxee ci bopp xibaar yi, dañuy dem ba Côte d'Ivoire. Foofee xam ngeen ni tey jii la ñu ubbi lii di Coupe d'Afrique des Nations de football. Mu doon na xew-xew gu am solo ci mbirum sport. Suñu équipe ya ñu fa yebal boobu ak léegi kon di leen di jox lépp loo xam ni xibaar la gu fa tukkee lu jëm ci it mobilisation ga nga xam ne ni moom la fa supporters yi nekkee, rawatina Ivoiriens yi nga xam ni ñooy dalal mbir mi. Am nag fan zone boo xam ni kon mu ngi ca Yamoussoukro. Suñu ndaw kenn ci ñoom di Mamadou Ndiaye moo ñu fa toogal, moom la ñuy jokkool ci biir xibaar yi, mu wax ñu kon ana lan lañ ci mën a jàpp. Mamadou, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Mame Birame, ñu ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias. Maintenant mën nañu wax ni c'est officiel, bal ba tàkk na. Lii ñu duppee 34e édition bu Coupe d'Afrique des Nations tàmbali nañ ko fii ci Côte d'Ivoire. Fii may wax ak yéen, maa ngi ci fan zone bu officiel bu Yamoussoukro, fii nga xamante ni fi mooy fiefu équipe nationale bu Sénégal. Mais ca Abidjan actuellement, ambiance ouverture 34e édition bu Coupe d'Afrique fa la ñu toll. Mais gis nga fii fan zone bi, ambiance bi nga xamante ni Ivoiriens yi jox nañ ko gëdd Coupe d'Afrique bi nga xamante ni moom la ñuy organiser. Ñu boole ci nag am confiance bu mat sëkk ci seen match bi nga xamante ni du yàgg dara mu tàmbali ci digganteem ak ñii di waa Guinée-Bissau ci groupe A. Ñu tàmbali officiellement lii di Coupe d'Afrique bi. Leneen li mooy ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi moo teewee lii di cérémonie d'ouverture bi ak yeneen i ambiance yu am solo. Ivoiriens yi nag wane nañ seen mbégte ci dalal ñi nga xamante ni mooy compétition bi gën a mag ci continent bi di Coupe d'Afrique des Nations, mu nekk 34e édition bi. Mais leneen li ci gën a seetlu mooy ñoom ñëpp nag dañu mànkoo gëm ni war nañ mën a am trophée bi fii ci seen dëkk. Lu am solo la. Ñi ngi def ay anecdote di rappeler que ni bi fi njiitu réew mi ñëwee ba léegi, lépp li nga xamante ne def nañ ko ci wàllum football, ñu ngi ciy am ndam. 2015 bi nga xam ne toog nañ lu yàgg jëluñu ko woon gannaaw 1992 fële ca Sénégal, njiitu réew mi di Alassane Ouattara moo fi nekkoon, doog fi premier ministre, mu daal di nekk jël trophée. Ñoom nag ñoom nee nañ en tant que njiitu réew yaakaar nañ ñuy organiser Coupe d'Afrique yemook mu nekk président de la République, am nañ njort bu rafet que ni dinañ am ndam ci seen dëkk. En attendant, fàttali rek information tanière bi, tey dañu entraîné daal di tëju ñoom équipe nationale bu Sénégal huis clos, di waajal seen digganteeg Gambie bi nga xam ni altine lañ fas yéene démarrer ci compétition bi. Pour le moment cérémonie officielle bi léegi mu jeex, ñu daal di tàmbali li nga xamante ne mooy match bi ci bu 20h jotee ci diggante Côte d'Ivoire ak Guinée-Bissau.
Jërëjëf. Kon mu nekkoon Mamadou Ndiaye, bokk suñu ndaw yi ñu toogal foofee ci Côte d'Ivoire, dañuy toppal lépp loo xam ni kon rusee na fa ñeel Coupe d'Afrique des Nations. Dinañ ci ñëwaat léegi ni mu gën a yaatoo ci kon xibaar yi nga xam ni moom lañ leen jagleel jëm ci kan boobee. Li leen ko waxee woon ba tey it ci ndorteelu xibaar yi ak Conseil constitutionnel bi nga xam ni kon démb fësal na 21 candidat muy liste provisoire bi nga xam ne kon jëm na ci jongante njiitu réew yi 25 février ci atum 2024 bi. Mu nekk nag ab mbir goo xam ne ni Conseil constitutionnel ba tey di fàttali article L127 bu code électoral. Yeneen candidat yi nga xam ni kon mën nañu def seeni réclamation diggante lundi ak mardi bii di ñëw, lépp rek ngir kon tegu ci yoon ak sarte nga xam ni kon moom la ñu teg ñeel processus électoral bi. Alhassane Ba moom lañ ci àndal, mu wax ci lu gën a leer.
Ci ab dogal numéro 1 E 2024 bi ñu siiwal ci guddib 12 ci weeru janvier atub 2024, le Conseil constitutionnel xamle ñi nga xamante ni mën nañ dem ci jongante palub njiitu réew mi 25 ci weeru février atub 2024 gii ñu nekk. Ginnaaw bi nga xamante ni saytu na ku ci nekk sa dossier de candidature, Conseil constitutionnel daal di tënk liste bi ci 21 candidat yi nga xamante ni sax jotoon nañu jàll wàllum parrainage. Ab liste provisoire bi nga xamante ni 19 góor ñoo ci nekk ak ñaari soxna, bokk na ci Boubacar Camara, Cheikh Tidiane Dièye, Déthié Fall, Daouda Ndiaye, Karim Meïssa Wade, Habib Sy, Khalifa Ababacar Sall, Anta Babacar Ngom, Amadou Ba, Rose Wardini, Idrissa Seck, Aliou Mamadou Dia, Serigne Mboup, Papa Djibril Fall, Mamadou Lamine Diallo, Mahammed Boun Abdallah Dionne, El Hadj Malick Gakou, Aly Ngouille Ndiaye, El Hadj Mamadou Diaw, Bassirou Diomaye Faye ak Thierno Alassane Sall. Ci communiqué bi, Conseil constitutionnel di xamle ne ci tënkub disposition yu article L127 bu code électoral, ku ci nekk bu fekkente ni bëgg nga def ay réclamation, mën nga ko def. Ubbi nañ li nga xamante ni moom mooy délai bi, mu toll ci 2 fan. Mu ngi door nag ginnaaw bi nga xamante ni affiché nañu liste bi. Greffe bu Conseil constitutionnel dana jot réclamation yi altine 15 ak talaata 16 ci weeru janvier gi ñu nekk, li ko dalee 8 waxtu ci suba jàpp 5 waxtu ci ngoon. Communiqué bi di xamle ni itam bépp réclamation bi nga xamante ni dañ ko dugal avant délai bi wala boog lu weesu délai bi, boobu réclamation duñ ko saytu. Mu mel ni kon Conseil constitutionnel dafa valider 21 candidat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci liste bi. Bu fekkente ni nag ay réclamation dugal nañ ko te li nga xamante ni moom lañ ci doon sàkku amut bi, daañ ko dëggal 20 fan ci weeru janvier gi nga xamante ni ci la ñu nekk.
Jërëjëf Alhassane Ba. Dem ba Saint-Louis, foofee ca Ross Béthio, maire ba fa nekk, maire commune ba, moom bëgg na kon kilifa yi, état bi, rawatina ministre de l'hydraulique, mu gën a gestu lu jëm ci ndox ma nga xam ne ni moom la fa askan wa di jëfandikoo, ndax anam ba ak nañu koy joxe loolee dafa desandi lu bëree bëri. Moom maire ba xamle ko ci ba muy kon dalal ay partenaires américains yoo xam ni teew nañ ci bërëb boobee ngir gën a jàppande centre de santé ga nga xam ne ni moom la ñu fa taxawal ci lu toll ci 200 000 ci ay millions, ngir lépp rek kon askan wa fa nekk nañuy jotee, moo xam ci mbirum pàcc ak lu ni mel. Loolee doon loo xam ne daal dina gën a mucc ayib. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Bi jafe-jafe yi muy am ci wàllu ndox, rawatina ndox moo xamante ni ndox mu baax la, nekk na lu yitteel askan bi. Maire bi, ci ndaje bi nga xamante ni projet CURE ñëwoon na ngir mën a leen jàppale ngir seen centre de santé bi am ay jumtukaay yu yees, ci la yëkkate yooyu kàddu.
Ndax Ross Béthio fu mu toll nii, jafe na nga am fi ndox mu nekk qualité bu baax. Du yomb. Si la bind nag lettre boobu nga xamante ni maa ngi ko defoon, je pense au mois d'août, adressé ko au ministre de l'eau et de l'assainissement pour wax ko situation bi fi nekk, ba nga xamante ni dana ci mën a indi ay saafara. Kon tey fi tey problème bi toll na ci fu nga xamante ni kenn mënatul xaar. Vraiment population bi frustré nañu. Wax dëgg Yàlla, am nañ lu leen metti lool, te man vraiment damay rejoindre la population ci seen cause boobu.
Kilifa yi nekk ci gox bi nag, ay partenaires yu bees la ñu am jóge ci États-Unis, ñu duppe leen projet CURE. Ñoom la ñu bëgg bokk na ci lu jëm ci wàllu centre de santé bi, ñu daal koy soqali, ndaxte dañu gis ni jumtukaay ya fa nekk barewul. Lañ ca war a dugal nag toll na ci 200 ci millions.
Bi ñu état décidé ni daf ñuy tabaxal centre de santé, ñu dem jéggaani au niveau international, dem ci partenariat pour mën a booster vraiment le secteur de la santé. Ci wàllu koppar xaw na tolloog 200 millions.
Tey jii bu ñu amélioré plateau technique bi, offre de soins bi ñu ci soxla, muy paj gi ñu ci soxla, dinañ ko mën a am. Donc lu am solo la tey jii nii lii ñuy xaar, te gëm nañ ni bés gu ñëwee tamit askan gi dina ko jëriñoo.
Ci ndaje bu ni mel tax na kilifa yi daal di woo état bi mu gën leen a jàppale, ndaxte jàpp nañ ni lu jëm ci wàllu ñàkkum ndox bi ak jafe-jafe yi muy indi, askan yi mënatuñ ko dékku.
Ousseynou Diop jógee Ndar kon dem ba ca région bu Thiès. Foofee nag xam ngeen li lu jëm ci kon doxal bu baax pouponnière yi nga xam ne dalal ay tout tànke. Service d'hygiène bi am programme gu yaa gu mu lal jëm ci kon nemmeeku, rawatina cet ga nga xam ne ni moom la ñu war a respecté ci bërëb yooyee, ndax loolee lu am solo la. Ñoom ñi nga xam ni nag kon ñoo teew ca kon pouponnière googee di fàttali mesures yi nga xam ni moom la ñu war a sàmmonteel. Dañ ci ànd ak Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Dañ leen a fekk ñuy fo, ñoom xale yi li nga xamante ni ñoo nekk ci pouponnière Cité de l'Emmanuel. Waa service d'hygiène ñëw ngir xool seen nekkin.
Xayma bu njëkk bi mooy daal déjà ñu xam ndax est-ce que bërëb boobu sax administration xam nañ leen. Ñaareel bi aussi mooy que ñu xool condition yu ñuy toppatoo wàllum mbalit bi, le même couche xale yi sax aussi dañ siy bàyyi xel. Donc leneen aussi mooy ndox bi nga xam ne dañ koy faral di ko boole si par exemple bu biberon yi, ñu fexe ba aussi nemmeeku ndax amul ay jafe-jafe si wàllum chimie bi, si wàllu physique bi ak si wàllum bactériologie bi.
Lile nag di loo xamante ne tàmbali nañu ko ngir xool fépp foo xamante ne xale yi dañ fay nekk, ba ci daara yi itam.
Rax nañ si sax li ñuy wax maanaam jardin d'enfants yi, dugal nañ si sax aussi li ñuy wax daara yi. Ça veut dire que bépp bërëb boo xam ni ay xale ñoo fa nekk, jox nañ ndigal ñu nekk brigade régionale au niveau de la région de Thiès, brigade yëpp que ñu wàcc ci terrain bi pour xool ci yan anam la ñuy denc xale yi.
Sœur Marthe Odile Marie Ndiaye Sarr moom moo jiite pouponnière Cité de l'Emmanuel, muy xiirtal ñi nga xamante ne ñoo yore yile xale ñu ànd ak set, waaye itam ànd ak dal ngir xale yile mën a am jàmm.
Xale bi tamit, xale bu gisee ne bëgg nga ko, xale bu gisee ne xam ne vraiment am nga attention ci moom, daf lay gën a sawar. Donc ñun maa ngi ñaan vraiment képp koo xam ne daal yaa ngi en toppatoo xale, ñu gën a farlu ci liggéey bi. Voilà, bërëb bi gën a set.
Ñi leen nga xamante ne ñoo yore bile pouponnière nekk ci Nianing di sàkku ci kilifa yi yenn saa yi ñuy ñëw di seet ci xale yi ci ñooñee, rawatina ak jëwriñ bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllub njaboot gi, ndax mu ne gune yi le itam ci askan wi la ñu bokk.
Jërëjëf Ndeye Mati. Ni ñu leen ko doon waxee ci bopp xibaar yi, ñu ñëw nag kon ci dossier gi ñu leen jagleel jëm ci Coupe d'Afrique des Nations ca Côte d'Ivoire. Sànq gis ngeen kon la nga xam moo fay xew ak match gi ñuy xaar léegi ci kanam 20h diggante Côte d'Ivoire ak kon Guinée Bissau. Dañuy dem ca Yamoussoukro. Foofee xam ngeen ni suñu gaynde yi ñu ngi xaar ñu amal jongante kon altine incha Allah seen diggante ak Gambie. Sénégalais ya fa nekk nag di supporters yi, ñoom dañoo am confiance lool sax, bëgg kon ñu tollanti la nga xam ni ndam la woon ñu amal ko ci atum 2021, di xaar ci joueurs yi kon ñu dugal ay but yu takku. Mamadou Ndiaye moo taataan seen kaddu.
Ñun ñëpp dañoo dajaloo def suñu groupe boo xamante ne mat na ay 700 800 personnes yoo xamante ni chaque jour dañuy def ay réunion di préparer wu pour mën a supporter suñu gaynde yi, jublu ci am yéene rek pour ñu mën a jël seen deuxième trophée. Comme dañoo bëgg football di ko dund, ñu war a football ñëw ci ñun Yamoussoukro, ñu taxaw nag uniquement pour supporter équipe bi. Dajaloo xale yi ngay gis yëpp, lii lu ndaw la parce que si kanam tuuti fee suñu kiisee am nañ fa waxtaan bu ñuy def ak yenn télé. Ñoo ngi fay déjà di xumbal ak a fecc. Ñun responsable yi ñoo bëggoon yegg si fii gisaale joueurs yi, bu dee mën naa nekk daal saafonteeg ñoom.
Actuellement, tout se passe très bien, vraiment. Gaynde yi ñëw nañu, on les a accueillis au niveau de l'aéroport, un accueil très populaire, sincèrement ñëpp fa nekkoon, ñu gunge leen encore ba à leur hôtel. Te vous voyez, c'est la deuxième séance d'entraînement. Toute la jeunesse est là, ñëw pour uniquement saafonte ak ñoom, nuyu leen, ñaanal leen. Am ñi nga xam ne sax préparé sax togg ataaya pour yóbbul leen, ñuy togg añ yóbbul leen, ñu leen non. Ceux-là maintenant, ils sont protégés comme des présidents à Café Touba, ils sont protégés comme des présidents. Donc du lekk li ñu war a jox, du lekk li ñu war naan. Ñu xaar ba ñu pare football ba pare, en ce moment dinañu mën a saafonte ak ñoom. Waaw, ñu ngi waaj fu mu nekk ñoom, on est prêt.
Kon nag ñu ngi waajal CAN bi bu baax a baax, incha Allah. Gars yi, sénégalais yi fi nekk yëpp pare nañ pour waajal CAN bi. Xam nga ñu ngi def ay regroupement pour nu ñuy ñëwee stade, yaa ma gën a xam. Incha Allah daal bu ñëwee dinañ yëngale stade bi, gars yi def la ñu war a def, yaa ma gën a xam.
Waaw, match yi nag ñu ngi koy waajal bu baax a baax, ñu ngi koy waajal. Waaw, di leen yëgal que ni dëkk bi am nay sénégalais, ñu ngi koy programmé leen daal. La ñuy ñaan Yàlla defal ñu ndam, ñu jël ko yóbbu ko suñu dëkk comme ni ko ñëpp bëggee. Xam na nag Coupe d'Afrique nekkul lu yomb, waaw, ndax yëfu góor la quoi, mais Yàlla may ndam, nañu ko Yàlla defal rek, ñu jël ko yóbbu ko suñu dëkk.
Jaajëf. Waaw. Est-ce que am ngeen yaakaar ci équipe bi?
Waaw, équipe moom am nañ yaakaar bu baax, mais leen la lan soxla muy ay but yu bari. Waaw, gars yi moom dañ fiy dem ba, mais raté bi moom dafa bari.
Ay but yu bari daal lañ bëgg moom, wax dëgg Yàlla.
Non, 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 on est champion en titre, jarul ñu titre comme ay Sadio Mané, Koulibaly, ay Gana Gueye, Iliman Ndiaye, doo titre. Non, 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 on va vaincre ça, on va vaincre ça. Dañuy dóor Gambie, dóor ñëpp, incha Allah jël coupe bi taf taf sax. Waaw, day yomb incha Allah.
Léegi regroupement supporters yi fii nan la ñuy waajalee?
Waaw, instant yi gars yi ñoo ñëw, ñëwaguñ nag quoi, mais les gens arrivent un peu. Bu ñu ñëwee, on a un groupe WhatsApp boo xam ne dañ coordonné gars yëpp pour ku ñëw fii, affaire logement, résident ñu gérer ko, transport, tout ça, pour ñu nekk benn quoi, soutenir Lions yi incha Allah.
Mu nga kon ñu des ba tey ci xibaar yi nga xam ni kon moo ñeel Coupe d'Afrique des Nations édition bi nga xam ni kon mooy 34eel bi. Xam nga it ne kon gaynde yi Sénégal dinañu laaleek équipe bu Gambie altine ca Sandaga. Nag foofe suñuy ndaw doxantu nañ fa, tàllal seen micro ña nga xam ni kon ñoo fa nekk di ay supporters, gis ne kon jongante googe du doon luy jafe ci suñu gaynde yi, ndax kon ndam la ñu ciy jëlee. Seen i kàddu la ñuy déglu, ki ko taataan di Biram Ndour, ànd ci ak Mardien.
Comme d'hab rek, comme ni nga ko gisee woon année bi passé quoi, gars yi nekkaa si forme, xam nga, ñëw gérer affaire yi. Ñu amuñu si tiit quoi, vraiment équipe bi ñu gis nii moom amuñu si tiit quoi, entraîné nañ, def nañ li war a def lépp quoi. Bu ñëwee nañ gérer rek, te booy am nañ jom, am nañ lépp quoi.
Danoo jël Coupe d'Afrique daaw, ren ñu war a ñëw confirmer, waaw, wane ni liñ defoon mérité nañ ko, te loolu li koy prouver mooy ñu ñëw dàbbali ko. Te mën naa ni joueurs yi fi nekkoon jël Coupe d'Afrique bi, ñoom ñoo demaat, am ñeneen ñoo xam ne dolleeku nañ ci. Kon yaakaar naa ni jekku nañu, jekk nañ pour def liñ defaatoon. Comme daal équipe bu toll ni Sénégal ba pare nekk favori, duñ xaar ci moom leen lu dul mu indiwaat coupe bi. Ay demi-finale ak finalu yooyu moom bëggatuñ ko daal.
Sénégal moom yàgg na éternel favori la ci Coupe d'Afrique, yàgg na dem Coupe d'Afrique. Bon, heure bu demee aussi favori lay nekk. Cette fois-ci nag dafa fekk nekk ñu nekk champion en titre, donc forcément dañu war a nekk favori, bokk ci favori. Dafa na am nag benn malédiction boo xamante ni dafa topp les équipes vainqueurs, c'est-à-dire équipes yi nga xam dañuy gagner Coupe d'Afrique, souvent duñ génn premier tour, alors que Sénégal dafa war a relever défi boobu. Normalement cette fois-ci dafa war a dynamique bi relever boobu daf ko war a kas. Sénégal dafa war a génn ci poulam. Donc nag loolu su doon ne joué wuñ loolu, daf bàyyi loolu nag tege ko fële, joué ak lu ñu war a joué, am nañ chance pour conserver le titre.
Méttiwul, Gambie dama koy duma. Cameroun la am deuxième match je crois. En fait dégg naa tey sax ñu ne Vincent Aboubakar gravement blessé, seen Choupo-Moting demut. Kan lay tiit foofu? Gisuma.
Moom ni ma ko gisee moom, ah, dinañ dem de, ndax gis naa ne daal baax na, gis naa ne daal baax na. Entraînement yi moom ñu ngi ci kawam moom bu baax. Sama xel daal na moom franchement.
Équipe yi baax lañ de, mais ak Sénégal moom pour man dinañ génn poule bi facilement quoi. Bien vrai que Gambie baax na, Guinée baax na, te Gambie dañuy football quoi, équipe bu mën football lañ. Guinée aussi am nañ ay individualité yu baax, mais bon, à face à Sénégal moom gëm naa ne Sénégal day génn poule quoi.
Agsi nañu ci dossier bi ñu leen waxoon ci bopp xibaar yi ñeel kon ëllëg ubbite BRT bi ñu war kaa kon doxal. Lu jëm ci mbir moomee, yenn ci way jëfandikoo yi gis ne kon xaar gi yàggoon na lool, kon jot na ñu mun cee tegu, dem ak dikk bi gën a yomb. Ñeneen gis ne kon ay jafe-jafe mun na ci tukkee. Fàttali ne lu jëm ci BRT googe, lu mu néew bis bu Yàlla sàkk 3000 kon ci ay nit dina nekk loo xam ne ni ñoom la ñuy yàpp, muy kon 300,000 ci ay passagers. Habib Faye lañ ci àndal ak Jili Jéeme.
Ak lu toll ci 300 milliards ci suñu koppar mooy njëg li. Ci dimanche bi la BRT bi fas yéene daw. Xaar gi nag yàgg na, waaye ñenn ca ñu koy jël yàkkamte nañu cee dugg.
Waaw, loolu moom ñun usagers yi dañ koy xaar, yàkkamti ko, parce que boo xoolee trajet bi ñuy jël, bu ñu amee BRT bi daf ñuy faciliter la tâche.
Moom laa dama koy yàkkamti moom, bu ma amulee liggéey day ma fen, dama koy duggee rek dem fu may dem, fu mu gaare ma dem.
Lii doonut loo xamante nit ñëpp loolu lañ jàpp seen xel. Ñenn ñi gis ne bileeg projet amut njëriñ te sax lañu ko doyee du ko mat.
Xatal dëkk bi, au contraire, li mu waroon comme yaatal dëkk bi la waroon a def, bii nag defu ko, dafa ñëw xatal dëkk bi waaw.
Mais kon yow xalaatoo jël BRT bi?
Non, non, jamais, au plus jamais.
BRT bi moom pour BRT bi la moom, waaye du pour clients yi ñun. Waaw, xanaa nag dañoo bëgg ñoom seen yëf di dox, gouvernement bi, ñun privé bi mooy loolu.
Jumtuwaay la am na ay njeexital ci askan wi, bëri na itam ay ndëgg sarax ci dem géeg dikk gi.
Ñun taximaan yi de, franchement parler, wax dëgg Yàlla, gis nañ ne niñ ko defaree xat na trop, ndax bu dul dara grillage yi ñu ci def rek, client da lay arrêté nga jàkkaarloo moom, mais doo mën a droite taxaw jël ko.
Te tali yi bu fekkee maanaam par exemple Grand Yoff mooy tali Arafat bi, xam nga foofu dafa populaire, dafa bëri population quoi.
Léegi ñoom xale yi bu ñuy gën di daw mën na ñëw rek jéggi affaire bi.
Ngir mën a indi tontu ci jafe-jafe géeg dem géeg dikk bi, ñu xool ana nan la ñuy jëlee koppar dugal ko ci li ni mel.
Ñun ñooy liggéey di fay ay impôts pour ñu mun a dem di fay yu mel noonu pour ñu koy investir pour sénégalais. Kon jàpp naa ne c'est une bonne chose et c'est arrivé à son temps.
Dëkk bi du ko gars yi tabaxee dafa doy waar, amul territoire, dëkk bi amul espace dara Sénégal.
Tali bi benn dafa xat-xat boo xamante ni benn oto bu taxawee di jël client, muy man, muy tata, muy taxi, ñi ñëppay tardé.
Ñenn ngi nii ñoo xamante nit BRT bi dina leen sonal ci seen liggéey, muy ñi yore bus Tata yi ca terminus Liberté 5. Ña koy dawal ñoom ña ngay dundee yaakaar ne seen liggéey daa gën a wéy.
Non, avenir tata yi moom mënuñ leen a rey. Ça veut dire que kay xanaa ñoom bu ñu ñoom ñu teg ñu loo xamante ni at nuñ ko, mais ñoom mënuñu rey tata yi, ndax tata yi ñoom client yi moom tàmm nañ ko ba pare. Waaw, te xam naa ni ñoom BRT bi gënu ñoo yomb paas.
Projet gu njëkk la ci wàllum dem beeg dikk bi ci loo xamante nit Sénégal yëkkati na kopparam dugal ko ci biir ngir moytundiku émission de gaz à effet de serre.
Réew buy dox, il va falloir que ay investissement yu bëri yu mel nii ñu koy def ci réew mi. Te tey buñ ko defee, du pour Massamba, du pour Mademba, ñun Sénégalais yi la, c'est l'argent du contribuable lañ ko defee pour le peuple sénégalais.
BRT bi day indi ay coppiteeg yu bees ci xarala yu bees yi. Bokk na ci itam li tax ñu samp aw laaj, xool tàggat gi chauffeur yi anam bañ koy yoree. Mu nekk ay laaj yoo xam ne mujjuta am tontu. Jéem nañu def suñu kem kàttan ngir mën a woo ka jiite CETUD, waaye furaas. BRT bi bés bu jot dana yépp lu toll ci 300,000 doomi aadama ñooñe fas yéene def diggante banlieue bi ak Dakar.
Jaajëf Habib Faye. Mbokk yi, yéen it kon gërëm leen ci teewlu bi. Dig daje incha Allah ci kàllaamay français ci kanam tuuti lay doon ak Sara Cissé. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.